Du fa ñëw, mais am mën nga fa dem tamit leb, wala mën nga fa am nga fay compte, mën nga fa garanti say jarbaat, say nijaay, mën nga fa garanti ku la neex. État du Sénégal mooy nit ki, moom moo dem ca banque FMI lebi fa. État du Sénégal moo garanti ay doomam, ñoom SAR ak Sénélec ak ñooñu, ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu, mu garanti leen. Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu nëxañ ko ci biir, dem na FMI ñun nii lañ toll. Te yoonu FMI newul ci loolu. FMI xaalisam la lijjanti, Club de Paris, Club de Londres, xaalis yooyu FMI garanti, loolu la lijjanti moom fan lay dugg. Mais yow la la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp, moom lijjanti waru koo xam, yoonam da cee newul. Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon. Léegi sa doom, yow sa doom jooju Ousmane Sonko, bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions, garanti sa jarbaat, garanti sa maam, garanti sa doom ci yeneen banque. Doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de lim la wax du dëgg, garanti na sama rak, garanti na sama jarbaat, garanti na ñooñu ñëpp, liñ lépp mu ngi nii. Kon sama papa boor yi yëpp xamal ne ci ndoddoom la tegu ndax moo leen garanti. D'accord, banque bi du la wax dara nag, day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi. Foofu lañ toll ak FMI, prêt ba jeex na ti ñu bëggaat, mu ne waaw yéen comme bëggaat ngeen, mais seen doom ji nee na yéen jubu leen, parce que ñun xamuñ woon ne ay yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko, te waru koo yëg, yoonam da cee newul. Léegi nag foofu la ñu xoj. Sénégal nag duggagul ci tooxi doona, da ciy waaj a dugg, ndax ñi xam këppatal FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii, daf ñuy këppatal di dem ak ñun, demal dikkal, demal dikkal, demal dikkal. Bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp, ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu, ci moom kese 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 lay basé wu, du wut yeneen i pexe, ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax. La preuve, stade Diamniadio bii liñ ko tabaxee, ku ko leb? Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Abdou, centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise la ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee, rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax. Dem leen ci page 37 ngeen liir ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal. Man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen par force. Kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttali ko 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax, président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxlawuñ xaar, maanaam soxlawuñ lebi xaalis, mooy bi ñu jëlee eurobond bi. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñooñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg, moo gën ñuy jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag. Loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënutuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génne, mënutu ci génne. Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génne. Dëkk bi dugg na ci kàmbu, Ousmane fexe na ba duggul ñu ci kàmb. Am nañ conflit ak français yi, français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI, Banque mondiale, américain yi dem nañ Chine di jéem a laamisoo ak ñoom. Chine ak Amérique gis ngeen nu ñu def, ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la. Kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moo fi mu ne nii, limiter dégâts yi fa lañ toll. Équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi, day maintien pour bañ a wàcc. Kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi. Gunge gi gunge mooy nañ fexe Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari. Bu ñu demee ba 2029, moom day tàllal, xam na ni mënu fi am dara, ma moom résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñii nekk ci état yàgg ko xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara. Problème mu FMI ak Sénégal lii kese la. Dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul, na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj, lii mooy wax ci. Te lii mënatu ko lijjanti, dugal nañu ci kàmb. Président Diomaye nag, fi may ñëwee ci seen coow yi ñoom, parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver Diomaye, sauver président Diomaye, dama ko sauver ci biir kaso bi. Man keroog ba Sonko tegee Laaye fam ba sol sabadorom bu weex bi, yéen koy fàttaliku, naan ko matoo kilifa. Maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul, téemaa dem Gambie. Am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog, mu ne ma ngeer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku, dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul. Yow dee gi nga doon lijjanti, mais yow dëkk bi sax premier ministre bi nee nag amatul kilifa. Kon yow dem Gambie gi nga doon wax léegi c'est confirmé ne nit ñi war nañ mën a dem Gambie. Ma ne ko gis nga yàlla day àtte ñu deewul. Man dama gisoon ay nit yuy dee dee gi gaaw, ma ne lii wóoratul. Léegi am na ku ñëw ne dëkk bi amul kilifa, daan ne président Diomaye boo mënul gouverner jox ma ma gouverner, ndax lii suñu ma saagaa yow doo wax, mais yow bu ñu la saagaa nga jëf. Xam nga loolu lu ci Ousmane Sonko jublu woon, man la jàpp. Division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom, délit programmé loo xam ne dañ ne bii la ñuy tëjee ngeer pour wax ne Diomaye jàpp ngeer, Diomaye jàpp ma de, Sonko moo ma jàpp. Loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Diomaye da cee bokk pour maanaam bu ñu jaxasee menacé, bu demee ba cóol Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Diomaye la, ndax waxoon naa ko jox ma ma gouverner. Pexe yooyu ci la nekk nii nii nii. Seetlu ngeen président bu voyagé ñu créé benn affaire saboté voyage ba, balaa président ñëw ñu naan Sonko demoon na fii, jaar na fii, du ñu wax sax ne président voyagé na, ñëw na, indi na nangam. Léegi fa président dem, bu dee Siin la, bu ñëwee Sonko day waaj dem fa. Sonko buy ñëw ñu ne indi na xaalis bu bëri te doo ko gis ci loi de finance bi. Xaalis yi Sonko indi yëpp man de gisuma ko, gisuma ko laa wax ne o maamul dama ko gisul, te ku ko gisit man na ma wax li mu am indi ci xaalis. Nee na ba mu demee ba tey ku ko gis ci loi de finance bi nee ma mu ngi nii, gisuma ko de. Su président Diomaye demee ñëw ñu créé leneen saboté kii bi voyage bi ñëw toog. À ma grande surprise mu dem ba Nations Unies, xoolal suñu nawle yëpp toog, nawle Sénégal yëpp toog, Diomaye di wër discours ba, maanaam taxaw ci digg digg hémicycle bi, fu ne Diomaye tourné fa. Man sax dama rus ita image man ci kaso bi laa nekk gis ko, mais dama rus. Sonko amul lu muy def, dem Milan dajale moodu moodu yi nga xam ne sedd bi ni mu méttee, ñuy daw, ku nekk yaa ngi jël say saako wuti foo dugal sa bakkan, wut 500 euros yoo yónnee sa njaboot, mu ne non loolu lebal leen ñu ko, ku ko lebal du la fay. Yéen a ko gën a xam réew mi, maanaam comme étudiants yi lañ mënul fay, laaj leen étudiants yi seen bourse yi ñaata la, comme ñoom lañ mënul fay di dàqanteeg ñoom, doon baax na ci ñoom nag parce que ñoo contribuer ci projet bi, ñoo ambulant yi, donte nag dinañ leen yërëm, mais nag mënoo ji kaani di góob banaana wala pomme, kaani rek nga mën a góob. Kon ñoom seen ñiiroo ŋaayoo yi ngeen di dégg, siège bi moo leen boole. Dama bëgg ngeen xam ne problème mu président Diomaye ak Sonko siège bi la. Diomaye toog ci siège bi, Sonko di xool siège bi. Réew mi ñoru leen, jafe-jafe réew mi ñoru leen, parce que dama leen koy commencer benn bi ñuy jàpp Pa Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Mahmadane Sarr ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Farba Ngom ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Khadim Ba ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Dan Sarr ñoo ko déggoo, déggoo ko ne pip. Bi ñuy jàpp Lat Diop ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Badara Gadiaga ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Soya Diagne ñoo ko déggoo. Bi ñu may jàpp ñoo ci ànd déggoo ci. Mais ba Sonko xoolee siège bi déggoo wuñ ci loolu. Mais li fi am yëpp ñoom ñoo ko déggoo. Bi Sonko di tuumaal réew mi naan dañoo futti réew mi, dañoo njuñ njaaj ay facture ak dañ doon sàcc ak dañ doon trian, ñoo ko déggoo, waxul dara. Waaye ba mu xoolee siège bi la ne xaaral, wax jot na. Li leen boole du ñaari maire yi. Dégg naa maam ñànkatang sax nee na man dama ko doon saaga. Man fan laa mas a saaga maam ñànkatang, sama moroomu maam? Ndax man dinaa ko saaga man? Ndax man am naa jotu man xam nga ni xanaa hors caméra, waaye man taali caméra may saaga loolu sax wax dëgg yàlla daf ma jàppul. Su ma ko defee sama yaay day xaru. Kon man ay saaga jàpp ma, saaga jigu ma. Moom mu taxaw ne man dama ko doon saaga, moom maam ñànkatang. Maam ñànkatang ak Mimi Touré boolewul Diomaye ak Sonko, ay prétexte la. Sonko keroog bi mu songee Diomaye ñu génne sama vidéo, parce que Diomaye ne woon naa ko bàyyil xel Sonko, vidéo mi ngi circulé, nee naa ko may ko bët, jar na sax nga boole kook ay renseignement ñu teg ko bët. Wax ju egg la nag dafa ko moom, ndax su ma ci eggee léegi Ibrahima Ndoye sayete ne jàppal leen ma ko, waaye wax ju egg dafa ko moom. Waxoon naa ko it sa kaw la jëm, ni mu def Barth noonu la lay def, waxoon naa ko ko parce que dama ko xam.
Moom bu muy Sonko leen rek ko ñor pour moom, moom rek moo war a exister, moom rek mooy nit ki nga xam ne moom la ñu war a tudd, moom la ñu war a waxal, mooy wàlliw, mooy yonent bi, mooy xutbu samaan. Kenn warul tudd kenn. Moo tax mu ne woon daf may effacé. Nee naa ko bu may am 40 ans, su ma waxee doo wax, fu ma la fekk da ngay jóg, te loolu dama ko gëm. Moom bi muy am âge bi mu am, kenn xamu ko. Du ma wax nag samay at, waaye bu ma amee ba muy am âge bi ma am man, kenn xamul Ousmane Sonko. Te su may am âge bi mu am, su ma waxee du wax, sama doom bu waxee ay doomam du ñu wax. Loolu défi la te dama ko lancé moom, te na góorgóorlu nag ba mu am dëgg ci kawam. Yàgg naa am dëgg ci kawam. Lii yëpp waxoon naa ko président Diomaye, nee woon naa ko sa kaw la jëm. Bi mu ñëwee accaparé ne communication parti bi yëpp, man dama toog ma yàgg ma ne waa Pastef, est-ce que ñoom dofuñu ñii, est-ce que wér nañ? Président yow nga ne moom bu jotee premier ministre moo tooñ, kii moo xool premier ministre nommé ko, ne ko man yow yaa ma doy, nommé naa la. Mais su demee ba doyatoo ko wala mu gis ci yow lu ko neexul, du moom moo nommé Mimi Touré, nommé Aïda Mbodj, nommé Ousmane Sonko. Ñoom benn big bi leen nommé ñoo ko bokk. Ousmane ne ko non, da ngay dàq Mimi, dàq Abdourahmane, parce que prétexte la. Loolu boolewu leen, parce que moom moo fi taxaw nee na moom moo defar gouvernement bi, proposé ko Diomaye, kenn waxu ko. Kon moo proposé Abdourahmane Diouf, nee na gouvernement bi moom gouvernement am la. Jean Baptiste nag, Ousmane Diagne xam na, Ousmane Diagne moom mënu ma woon a jàpp ba pare di fi yàgg, xam ne li tax mu tëb. Ibrahima Ndoye ciy topp, bu may pare ci moom Diomaye di ko tëbal. Ñoom ñëppay tëb, Sonko ci tëb, sama jàpp bi ku ci laal di nga tëb. Président Diomaye li mu war a régler ci problème waa Pastef mooy seen réewande gii ñu nekk ci kawam. DG, ay ministre, ku ne jóg naan ko yow yaa tooñ Sonko, bu ngeen jot te xamuñ luñ jotee de. Moo tax may wax Mame Matar Gueye Jamra, ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote, mënoo leen jubóole. Loolu nag wax la. Sonko di la du la wax lim def Diomaye, Diomaye du la wax lim li ko booleeg Sonko. Ñoom ñaar ñii kenn du la wax problème bi. Léegi nga ne da ngay jubóole, noo ko mën a jubóole? Jubóole kay da ngay ñëw, Fatima loo jotee ak diw, mu ne la nangam lañ jote, diw wax, nga ne diw yow yaa tooñ, ngeen jubóole. Waaye koo xam ne ñoom duñ la wax problème bi, te ñoom ñaar ba tey waxaguñ, ñi nga ne pat, parce que siège ba la Diomaye dane ko lorñee siège bi, waaye ba mu lorñee siège bi la ne ko déedéet, bu mu ci dal, parce que nag dañ koo yàgg doya dal. Nommé na Samba Ndiaye, ñu ne ko du ci dal. Mu nommé Awa Bokar li, ñu ne ko du ci dal. Mu ne assemblée Sonko dina ñëw, mu ne ko déw ma. Mu tas au conseil. Diomaye li ko Sonko gën a humilier nag mooy Diomaye dafa, président Diomaye dafa dem ba France ne secteur privé bi Sonko dina ñëw, maa ngi waajal visitam bi dina ñëw. Sonko xëy ne ko déw ma, Italie laa jëm. Maanaam dàq bu gën a gaaw boobu fa fan la da ko waroon dàq ci saasi, parce que man fii laa bëgg nga dem pour ñu suqali koom-koomu réew mi. Mu ne ko déw ma foofu, Italie laa jëm. Bu ma demee laaj moodu moodu yi ñu cotiser, ban moodu moodu moom mooy ñëw di jël xaalisam di ko jox Sénégal gii nga xam ne Sénégal moom li ma leen di wax lu leer, ku am xaalis booy investir wutil foo jëm. Un.